La.
Waaw, moom X la.
Yow tee ngaa jox Younoussa cër.
Mënu ma ko. Ziar naa leen yéen ñuy suivre yëpp ci la chaîne leader ci matinale bi.
Ñett xam nañ, ñeent xamuñu de. Simon moom war na xam parce que Yacine xaj na moo kiiwul, waaye Simon moom Xam na ne waa Yacine Waaw, fekkewul.
Yacine xale la. Xale la, fekkewul. Nuyu naa leen yéen ñëpp di ñu suivre. Dañuy door li gën a fës ci yéenekaay yi ak yéenekaay bii di La Tribune, mu daal di ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni andil na tontu ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Pastef. Yéenekaay bi xam la ñu ni daanaka dañ doon wax ci Macky Sall daanaka dafa jël ay xale di ay ndaw yoo xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, mu faat leen ci anam woo xam ne tayeef la. Macky Sall nag ni ki démb ba muy def ay grand oralam war a dem ci li nga xam ne moom moo di mbootaayu xeet yi, tontu na waa Pastef, nee na leen bu ngeen bëggee mbir yi leer, maanaam xale yi kan moo leen faat, seen anam la ñu faatoo, jël leen loi d'amnistie bi ngeen abrogé ko. Abrogé ko nag, bu ngeen ko déggee, moom moo di tàbbal leen ko géej, parce que loi d'amnistie bi dañ ko fi tegoon ngir événement yi amoon diggante 2021 ak 2024 ñu faase ko ci réew mi ba amatul. Macky Sall nee nag loi boobee nga xam ne moo faase li amoon ci réew mi diggante 2021 2024, nañ ko tàbbal géej, bu ko defee ubbiwaat enquête, parce que enquête yooyee buñ ko ubbee dina xamle dëgg-dëgg lan moo waral événement yooyu am, kan ak kan moom moo ci taxee, kan ak kan moom moo ci laale ak ñan ñooy responsable yi. Bu ko defee daan yi ñu ci wax ne dañ ko ciy teg, ñu mën ko cee teg nit ñi. Macky nee na mënuñoo accuser président bi nga xam ne moo nekk ci combaxtal ndaw pyramide bi ne moom moo nekk responsable ci meurtre di faatu bakkan yooyee. Te it Macky Sall ma ngi leen di laaj ne leen kan mooy responsable ci bakkan yooyee nga xam ne rot nan, ndax président moo ay nit ne leen xale yi dem leen fekki leen ngeen faat leen, ndax président dafa def loolee? Donc nee na récit bi nga xam ne moom loon jox askan wi bokkut ak li am réellement, maanaam réalité bi bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy wax chaque jour askanu réewum Sénégal. Te li ko mën a leeral du lenn lu dul loi d'amnistie bi. Waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ay seen cadre yi CSCJ la ñu dutu, ñoom nag daal dinañuy taxaw ngir nag taxaw ne Sénégal daal fi mu jëm guuta la, Sénégal mi ngi tout droit ci miir bu bëri ay pont.
Ah bon?
Réew mi daal ma nga jëm ci mur boo xam ne bari na pont, des na ko ba ma xam déet, bëgguma wax beneen moo bi. Yéen kaay bi des médias bi nee na xam en tout cas waa ñoom waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar seeni cadre nee nañ bind nañ ab bataaxal UMS, bind nañ bataaxal société civile, loolu lépp nag ngir réew mi nu muy doxee. Dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo ci yeneen yéen kaay. Waaye Jean Michel Sène nag dàpp na ni it mënul nekk làqu ci ginnaaw Baba Diallo, ndax nag lépp loo xam ne ci situation la bi am jamono ji ci réew mi, mën nañ jàpp ne it Jean Michel responsable la ci muy coowal ASER la. Ibrahima Ndiaye, kenn ci République des valeurs ca France, moo ko xamle. Waaye itam li nga xam ne moom moo di jafe-jafe askan wi, jafe-jafe yi ñu am jamono ji, muy souffrance bu sénégalais yi, Tribune yéen kaay nee na Ousmane Sonko, président Diomaye jéemuñu ko saafara, waaye dafa mel dañuy wër raay mbell réewum Sénégal, mel ni kuy contourner jafe-jafe askan wi, teg ay mbir yoo xam ni daanaka day wane leneen lu war a ak réalité bi. Loolee la Tribune yéen kaay xëyee. Bamba Fall dajale na Khalifa Ababacar Sall, Aïssata Tall Sall ak Alioune Ndoye, famille socialiste ba ñeenti ci ay arrestation. Ah, nga ne grande retrouvaille famille socialiste, loolu la Bamba daal di amal ci li nga xam nit moom mooy seen njaboot googee. Les Échos yéen kaay dafa ñëw ci Banque africaine bu développement boo xam ni décaissement yu Sénégal la daal di bloqué. Moom nee na la ko waral moom moo di Sénégal dafa warloo woon ak ñoom ay paiement, Sénégal matalewul ko, moo tax fi mu toll nii jël ca xaalis moom mënatul. Agent yi fay liggéey ay weer a ngi di jotuñu ay salaire, entreprise a gagné woon marché ya, fi mu toll nii mënatuñoo matale marché ya. Yéen kaay bi nee na direction bu ordonnement bu dépense publique moom patt pataaral la may ci mbir mi. Waaye yenn kaay bi ñëw na ci Macky Sall mi nga xam ni it daal dinay jël Pastef mettre ko au défi, ne leen loi d'amnistie bi daal moo mën a leeral événement yi, tàbbal leen ko géej. Dañoo bëgg nag, dañoo bëggoon ab situation bu particulière. Macky Sall nee na jël violence utiliser ko pour accéder au pouvoir, loolee lan leen mayul woon. Kon nag tey jii ñu jël lépp bëgg koo jiiñ président ba fa nekkoon dafay yomb. Organisation ci biir Pastef amaat na, Ousmane Sonko séddalewaat na carte yi, 2 weer moo des ci congrès. El Malick Ndiaye, Abass Fall, Daouda Ngom, Moustapha Sarré def nañ leen ay vice président. Amadou Ba, yéen kaay bi nee na moom moo jiite fi mu toll nii nag comme bu Pastef. Vox Pop dafa ñëw ci Cheikh Omar Anne mi jox ultimatum Amadou Ba: mënoo tëdd nga ne fépp, soit da ngay nekk opposition, soit nga bokk ci nguur gi. Te moom nee na ak gaayam ne mu àndal opposition la ñuy bokk ala kulli aan. Kon fi mu toll nii na Amadou Ba nouvelle responsabilité génn.
Amadou Ba de dem nekk premier ministre Diomaye de moo gën moom.
Saful opposition.
Génn réew mi ci guute gi mu nekk.
Kan?
Amadou Ba. Ah, dem nekk premier ministre Diomaye.
Ah, lu tax mu nekk premier ministre?
Ah, lu tax du nekk?
Moom nguur la féete wala?
Waaye mais Amadou Ba, yow tamit, Amadou Ba yow day politique, yow nga foog.
Moo génnoon deuxième, non, ci présidentielle bi.
Waaw, normalement jamono ji Amadou Ba moo war a jiite opposition bu Sénégal.
Waaw, mais dama ne la, yow jàpp nga ne yow Amadou Ba nii day opposé yow.
Non, man dama jàpp ne Amadou Ba sax politique parce que man dégguma ko fenn ci réew
loolu laa la bëgg a wax léegi nag.
Amadou Ba mi sax.
Waaw, léegi nag.
Non, léegi ku politique noo ko mën defee premier ministre?
Oui, mais léegi nag xam nga tamit, mais nit ki tamit da nga koy nangul. Amadou Ba am na carnet d'adresse, am na tey carrure ak étoffe bu ko mën a may mu redresser réew mi. Loolu moom Yàlla def na ko ci moom, mais problème bi moom mooy moom comme opposé wul. Waaye mais lan mooy, mais nii yow réew mi doxut, yow da nga bëgg a bàyyi réew mi doxee nii.
War naa am fit. Réew mi amul premier ministre nii, nga bëgg a jël ñu jël premier ministre ak Amadou Ba.
Waaw, mais dama ne.
Mais am du dem na jiite opposition bi nag.
La
Ngem ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Bougane Gueye, ñoom
Ablaye Wade ñi ngeen koy célébrer, dugg na ñaata yoon ci gouvernement? Ablaye Wade ñaata yoon la dugg ci gouvernement ay wujjam?
Yàq gouvernement moom boo ci duggee jëm ci temps xale yi nii. Boo xasee bokk fee, mënoo demaat feneen ñu lay.
Déedéet.
Xale yi dañoo bokk tax xale yu njëkk ya de.
Non, gouvernement d'union nationale ngay duggee pour redresser réew mi.
Ñun suñu xale bokk tax xale jamono ji, xale 2021 2024 yi, boo xasee ba dugg ci nguuru Diomaye, boo xëyee suba ne da ngay opposé wu, xale yi ne la laggaatal.
Ah, déedéet.
Ah bon Dieu baax na, bismillah.
Man de maa ngi xaar fii ak weer li ko Cheikh Oumar Anne wax, fii ak weer. Boo dëggalul sa bopp, ma xam nu ma def.
Ah, Cheikh Omar Anne jox na ko ultimatum.
Dama ne la keneen ak keneen, keneen ak keneen foofu lay mujj.
Fee mbaa fii rek, loolu kenn mënu koo
Amadou Ba képp mën a génn réew mi ci li mu ne, te moom comme opposé wul, waaw, na dem Diomaye def ko premier ministre mu jeex.
Source A nee na Macky Sall chargé na waaye menacé na it li nga xam ne moom moo di Pastef, lépp jëm ci événement 2021 yi. L'info yéene kaay daanaka ci la ñëw, ndax ña nga xam ñoo doon ŋàññi Macky Sall, Macky Sall tontu na leen, nee na leen ak lu mën a am nañu daal di leeral mbir yi, ndax moom dafay laaj ne est-ce que moom moo joxe ordre ngir ñu tirer ci xale yi. Donc da joxewul ordre boobee. Kon taxaw tey di ko jiiñ lépp, daanaka yab yabaa nga da cee am.
Ñi suivre mbir mi. Gis nga ton bi Macky Sall doon waxee bi ñu ko posé question bi mu ciy tontu, gis nga ton bi mu doon waxee. Wuute na ak ni mu tàmbalee rencontre bi. Wuute na.
Waxee na xaw na kii tuuti.
Waxee na xadar.
Xaw xadar tuuti. Nee na nag loi d'amnistie bi mooy leeral lépp, ndax moom mooy tax ñu xam kan moo def lan. L'Enquête quotidien daal di ñëw ne président Diomaye moom wax dëgg Yàlla mi ngi dox dëbbinu président Macky Sall, ndax nag ma nga amal la Macky Sall daan amal 10e édition bu forum boo xam ne Ndakaaru lañ ko daal di amalee, lépp jëm ci wàllu ko jàmm. Le Soleil yéene kaay ne juróom benn saafara indi nañ ko ngir Afrique goo xam ne dina am jàmm, dina am dal, waaye itam dina am stabilité. Défi ci wàllu sécurité, ni ki démb la ñu tàmbalee ab forum boo xam ni it daanaka ci ay réew yoo xam ne ñoo séq Afrique ñoo ko doon amal ab ndaje. Gis nañ ci ñaari chef d'état yu Afrique yoo xam ne teew nañ ca ndaje ba ni ki démb. Libération yéen kaay dafa ñëw ci coowal borom ñaari tur yi. Yéen kaay bi daal di ne ca diwaanu ko Linguère jàpp nañ fa 18. Démb wax nañ ci, waaye yéen kaay bi nee na 18 yooyu am na ñeent ñoo xam ne dañoo boole seen ay partenaires, ba ñeent ñooñee jàpp nañ leen. Yéen kaay bi nee na jàpp commerçant bu am 57 ans ca Barkédji, jàpp nañ koo xam ne réparateur la nekk ca Jaluraay, jàpp nañ koo xam ne 49 la am, agent la, cadre la. Jàpp nañ ca Kabou Gueye nga xam ne 43 ans, agent de sécurité, waaye jàpp nañ ca Mbëlëxe it ni ki démb. Yéen kaay bi nee na moom charretier bi, berger bi ak li nga xam ne moom moo di acteur événementiel yi ñoo boole seen ay partenaires. Waaye nag ki nga xam ne moom moo am 60 at yi moom nee na daf caa yàgg te partenaires yi bari na, daanaka dafa xaw a lambeer, xaw a réer, moo tax mu xaw a fàtte ñenn ñi. Waaye am na ci koo xam ne nag moom dafa craqué. Yéen kaay bi nee na boole na ay partenaire am ba boole ay célébrités yoo xam nit division des investigations criminelles dem na dugg ci mbir ma. Fi mu toll nii mi ngi ci enquête boo xam ne daanaka yàggul dara. Yéen kaay bi nee na mbir mi dina reer. Le Quotidien dafa ñëw ci Macky Sall bi nga xam ne it sans masque ni ki démb ci grand oralam bi wax na ci li nga xam ne moom mooy yéeneem. Waaye Macky Sall wax na it dëgg-dëgg ci événement yi amoon 2021 2024 bi, ngir bëgg mu leer daal ci table bi. Lim ci teg moom Macky Sall moom moo di nañu dem ñun Sénégal, wala it ñi nga xam ne ñoo am majorité ci Assemblée nationale ni ki tey, dem yóbbu loi d'amnistie bi nga xam ne it wote woon nañ ko jamonoy Macky Sall ca table assemblée ba, wote waat ko, tàbbal ko géej, ubbi ab enquête, dinañ xam kan moo def lan ci li nga xam ni moom moo di coowal événement yooyee. L'Observateur dafa ñëw ci séddale mbukki, séddale mbukki boo xam ne ma nga ñëw ci prime yi nga xam ni prime yi toxique la ko tuddee, jógee ca fédération wala jëm ci membre yi Fédération sénégalaise bu football. Yéen kaay bi nee na Amadou Kane, Bakary Cissé, Pape Sidi Lo, Bamba Ba ak Elimane Lam ñoom la ñu jiiñ séddale bukki boobee. Comex ci boppam ñoo mer ba futu. Yéen kaay bi nee na 2 million lañu jot ci match boo xam ne Sénégal gagné na ko ci kan ba, 1 million jot ko ci sunu tembo.
10 millions ak boo ko xaymaa, loolu lépp mënoon jot. Nee na juróom ci responsable ñoo xam ne nee nañu dañoo jot prime yooyee. Prime yooyee nga xam ne andi na coow fi mu ne ci réew mi. Yéen kaay bi nee na Abdoulaye Fall, Babacar Ndiaye, Cheikh Seck, Abdoulaye Seydou Sow ak Koso Diané, ñoom it bokk nañ ci bonus présidentiel bi nga xam ne daanaka moom it geneen coow la boo xam nit.
Mooy 50 millions yi, waaw.
fekk si na ba tey prime de match Waaw, fekk na ba tey prime, parce que nee na ñoom ëpp na 50 millions lu ñu séddoo, ndax nee na 50 millions lu ñu ko séddale ci ñoom, waaye boo ci boolee 13 millions yu ñu jotaat, kon 63 millions la ñu séddale ci juróomi nit yoo xam nit jaarul yoon. Yéenekaay bi nee na ña ngi koy naqarlu ba mar day taali.
Mais nag ñu dem compétition moom, xaj na yëf yi moom mbaqus du ci ñàkk, xaj na kay daa bare problème 2 millions ak ay 1 million, xaj na peut-être 500 000 nañ doon xaar. Et que beneen bi moom mooy bu ñuy demee beneen compétition, ñeneen nañ dem aussi, ñoom it mos.
Waaw, parce que mënuñoo même équipe chaque jour di dem aussi.
Ah waaw, mais mais Lii yoon la de.
Ah waaw, ah si, parce que match yi nag day am prime nag quand même. Match yi
Autant l'équipe dafa am le staff technique Oui, dañuy am loolu, fii nañ ko fekk.
dañuy am.
Wax ji kay moom mooy mos bi moom nañu xool, mais ku am 50 millions, waroon nañ jël yeneen prime ya dajale ko jox ñeneen ñi mos tamit. Loolu tam mooy xel.
300 ñii 500.
Waaw, xel séddale bee problème, mais ku def lu rëy am lu rëy tamit loolu.
Vraiment.
Ni ngi noonu.
Las yéen kaay nee na Macky Sall ma nga tey wetti mbir yi waa Pastef ci événement 2021 2024 yi. Macky Sall nee na lépp loo xam ni it def nañ ko mooy utiliser violence ngir mën a accéder ci nguur gi. Yéen kaay bi nee na it Ousmane Sonko def na réaménagement ci biir Pastef. Jubluwaay bi moom moo di ngir nag waajal li nga xam ni moom moo di congrès ba. Direct News nee na Ousmane Sonko renforcé na état major am. Fi mu toll nii jël na ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñooy ay nitu kóoluteem, jël leen teg leen ca peggu li nga xam ni moom moo di parti bi nga xam ni mooy Pastef. Fàttali ni fi ak 2 weer parti bi di Pastef dafay dem ci congrès. Walf Quotidien dafa ñëw ci Macky Sall mi nga xam ne dafa défier Pastef. Nee na leen loi d'amnistie bi mooy jafe-jafe bi. Loi d'amnistie bi moo muur lépp li tax tey ñu koy jiiñ ne rekkatu nit la. Loi d'amnistie boobee kon nañ ko tàbbal géej, ubbi ab enquête, leeral mbir mi ci événement yi nga xam ni amoon na ci réewum Sénégal. Lii la Macky Sall daal di ñëw. Waaye L'Exclusive yéen kaay dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany nekk ay cadre am, ndax Bougane fi mu toll nii solaat na dàllam, day dugg ci biir réew mi, gis góorgóorlu, seeti doomu góorgóorlu, seeti soxna góorgóorlu, seeti njabootu góorgóorlu, ba ci dëkkandoo góorgóorlu. Bougane nee na xiif gi fu mu toll ci réew mi Ndax réew bi dañoo las.
Da leen di may xaalis.
Ah wala
Damay laajte da leen di may.
Las las las.
Wala ñu woo Baye Ciss mu àll leen livre am googu mu Waaw, livre solution.
Livre solution. Baye Ciss. Baye Ciss di ko présenté le 25.
Ah waaw.
Waaw, le 25 war nañ dem Kaolack nag, dem fekkee kii bi.
Wax dëgg Yàlla, àll leen livre.
En tout cas Bougane nee na biir réew mi lay dem xool ñi las ñi.
Waay.
Réew mi danoo las.
Lasa las lay.
Lasa lasa las. Bougane nee na.
Réew mi ñëpp.
Bougane nee na Ñëpp a las.
fondre fondre.
Bougane nee na Union des magistrats woo société civile bind na ñëpp 8 milliards Bakel yi na leer, 8 milliards bi ko bàyyi nee na na leer. Insuffisance gin gis nag ci rapport ITIE yi, Bougane nee na na leer. Bougane nag wax na jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi yëpp, mooy bor bi nga xam ne nëbb nañ ko, réew mi nga xam ne demul cëgg demul ngaay, taga témbe, nit ñi sonn nañ, ñaqu baadolo ni muy siime cerey buur. Ñoom cadre gëm sa bopp yi daal wax na lu nu mën rek ci sànni xeer waa fee. Ba pare léegi Bougane takk na daal yi.
Waaw, ma ne Da leen di may xaalis wala?
Incha Allah. De bu dee day maye Las naa.
ñu las ñi rek. Waa ñu ñoo njëkk a las.
Man las naa.
Na jaar fi ba pare.
Maa nga las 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 las.
Bee lasa las ñëpp.
Las nañu yi, Bougane danoo las.
Bien sûr, wala moo gën.